Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi jazila nihma wasalaatu wasalaam ala rasuli rahma. Waradani allahu seexul xadimi Seex Ahmadu Bamba xaadalahoo laahu maxtaralahoo jasaaka laahu xeera jasaahi almuridi sadiq Seex Ibrahima Fall bal muridin wa zakilu bi wafta an rabbi liya fatahan mubinan laa yura li misliha. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, seen mbokkum jullit, seen mbokkum taalibe Alaaji Ousmane Wagne moo leen di nuyu baax, di leen siyaare, te jiital na ci nuyoo bi xalifatul amma ci taifatul muridiya Sëriñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na ko sama borom yàggal te dëgëral ko, barke borom Tuubaa. Wax dëgg Yàlla di sant tam bu baax, di bëgg tam bu wér ci ndigal loolu mu joxe ci saytu wàllu jàkka yi ci Tuubaa ak jumaa yi ak wàllu njàng mi. Suñu xol sedd na ci trop, ndax it wax dëgg fa Yàlla amoon na ci lu ñu métti ci mbir mi yoo xamante ni daan na ci am, waaye nag amuñu kàttan yi dindi, amuñu kàttan ñu samp dara. Ndax it jàkka yi ci Tuubaa bëri gi bëri, am na ci yoo xamante ni Yàlla taxul sax, am na ci yoo xamante ni borom doole ji bëgg a wane boppam, wane boppam képp tax mu def jàkka foo xamante ni booy seet daanaka am na jàkka ju ko jege lool te mënoon nañ fa julli ji. Yooyu yëpp na jar naa xool. Am na ci jàkka yi yu bëri yoo xam ne it nit def na ko fa te daanaka booy seet contre yoonu murid tax mu def ko fa. Ndax am na ci jàkk ay jamono jàkk joo xamante ni kenn du fa dugg ak yor xasida Sëriñ Tuubaa, dañ koy tere. Loolu man mii am naa ci lu leer, ndax ay jamono nga xam ne daaray kaamil ci weeru koor gi ñu fi doon def conférence weeru koor gi daaray kaamil ni ko ñu ko defee, Serigne Moustapha Gatari mii ak ñu wax Serigne Cheikh Mbacke secrétaire bañ ko fa organisé, man mii ak ñu wax Abdoulaye Guèye bokkoon nañ ci ñi doon lal basang yi, ñuy invité kenn par kenn. Am na ci bés boo xam ne Sëriñ Ahmadou Badawi mu invité nañ ko fa, am na ci boo xam ne invité nañ fa Serigne Mamour Mbacke. Serigne Mamour Mbacke xam si diine, Serigne Mamour Mbacke man mii bokk naa ci ñu ko wax ne ko fii ci Touba am na ci jàkk yoo xamante ne dañu fiy tere ku fi duggul ak xasida Serigne Touba. Mu métti ko lool ba dégg naa ko sax ci Lamp Fall FM mu koy wax, te foofu la ko déggee. Kon yooyu yàgg nañ ci am xam-xam, te loolu nag jar naa taxaw seetlu tam baax. Njàng mi itam, wax dëgg Yàlla Serigne Touba moom dafa jëkk ji mu jox ma dafa dundal rasul, dafa dundal diine ji, ndax lam ñu bàyyee mooy kanzi kitaabihi wala hadiisu wala adab laa jam a fiddatun wala jam a sawab. Ba pare nag wax ne xilmu naafi'un adabu mardin wal hamdu saliha, jëf xam-xam yu am njëriñ ak teggin ñu ñu gërëm ak jëf ji yiw. Kon képp ko xamante ni borom xam-xam nga te sa xam-xam am njëriñ te nga am ak Serigne Touba àllaaxa ci pas-pas, ci tawhiid asaari yi, al fiqh maliki yi, ak tasawufu junidi yi, loolu lañ soxla, loolu la sëriñ bi jàngale ak lépp loo xam ne aju na ca. Nga dégg ndax wax na ne radiyallahu wa rasulu wa ahlu badrin wa ani rasulu radi ani xulafaahu arbaxa xustu ridan ma xarabena mat baxa. Kon Yàlla gërëm na ko ak yonent bi ahlu badrin ak borom ngir yëpp nag xulafaahu arbaxa yi. Kon képp nga xamante ni ci borom ngir nga nekk muy Maaliku, Saafi, Hambali, Ahmadu, Hanifa, la nga yor deres na ko jàngale, ndax Serigne Touba borom ngir gi gërëm na ko, ak borom tarix itam ko ci bindi téere la nga bind Serigne Touba dana gërëm nañ Serigne Touba radiyallahu radi ani sibtuhu Jeylaani, radi ani sibtuhu Abul Hasan, radi ani sibtuhu Tijaani. Kon ñun ñëpp kenn ku ci ne gërëm nga sëriñ bi. Kon ñooñu nga xamante ne am nañu Serigne Touba alaaxa seeni mbir Serigne Touba soxal na ko, soxal nañu ko. Waaye képp koo xamante ni amook Serigne Touba alaaxa say mbir mënees na ca mën a tey. Cheikhu Islam Ibnu Taymiya ak Serigne Touba amuñu alaaxa, Muhammad Ibn Abdul Wahab amut ak Serigne Touba alaaxa. Kon nag képp koo xam da ngaa nekk Touba di leen fa nekkal ak di leen fa jëmmal ak di biddaal nekk ne abo wahabi yoona nga, su màggal Touba jotee Serigne Touba wax ne képp koo xamante ni li ko tàmbalee gileem ba ci ganaar nag ma santal Yàlla sama borom, yow nga nekk fa di contrôler loolu di togg ay ceebu jën ak i maafe ki mbaxal, war nañoo wax ci yow, war nañu fa lijjanti say mbir, waroo faa yaatu, waroo faa am doole gi. Ndax it nag dëkk bi Serigne Bekk moom la mu bëgg moo ko wàccal maskani dax ban taallumi mawdiha fikri tatafumi addoxon ko in tacca daaru toqaa fil hilmi wa diini wa daari irtixa. Kon la mu bëgg nam ko nasee nas googu nañ ko sàmm te téye ko. Ndax it nag koo xam ne que loo xam ne bi daal di bi daal seen mbir, kooku war nga tey ci mbiram. Waaw, te ñoom comme sigam dañoo am repère ci wahabi yoone yi ca Arabie Saoudite, te ñoom ñu ngi yor seeni biddaa te kenn du ko tudd.
Fi mu ne nii waxuma la sax dara, waaye baatu Arabie Saoudi képp rek, baatu Arabie Saoudi nañ ko taxaw ñu seet ci ba xam lu mu doon. Arabie Saoudi képp rek, waxuma nit ñi, waxuma li ñuy jëf, mais Arabie Saoudi képp, ndax biddaa la wala du biddaa? Ndax yonent bi bàyyi ko fi woon. Yonent bi mu fi jógee Arabie Saoudi tuddutoon Arabie Saoudi moom. Abubakar yi nag, Ousmane ak Omar ak Ali, kenn ku nekk ci ñoom ba nga fi ne Arabie Saoudi tuddutoon Arabie Saoudi. Gannaaw bi dañ ko tuddee Arabie Saoudi, waaye tudd ko woon, Ardul Ijaas la tuddoon. Ana lu waral ñu soppi ko tuddee ko Arabie Saoudi te Rasulullaahi bàyyi ko fi, tuddu ko Arabie Saoudi? Comme ne ni biddaa mooy lépp loo xamante ni yonent bi defu ko, ñu def ko ci gannaawam, loolu la ñuy wax. Te yonent bi defu ko te diglewu ko te santaane wu ko, loolee képp ko def def nga biddaa. Arabie Saoudi nag ku ko tuddee Arabie Saoudi Rasulullaahi déedéet, di yonent bi di kenn. Te boo fekkee demoon nañ ba ko tuddee Arabie Saoudi, tuddee ko sa Arabi Muhammadiya wala Arabi nabi yi na suñu yeneentu sax mu nekk aw sax, ndax ñoom ku ci am teraanga tey ca Màkka ba barke tey, teraanga ji ñu am ci Yàlla ak grâce à Seydina Muhammad moo leen ko may, moo leen may teraanga, may leen barke. Kon keneen may teraanga may leen barke, war na ko delloo njukkal si tuddee ko réew ma. Waaye ñu seet ka nga xamante ne jox deful leen teraanga, deful leen barke, tuddee ko ko. Kon loolu neexul ba xam biddaa la wala di biddaa. Arabie Saoudi képp ndax biddaa la wala di biddaa, question la. Borom xam-xam ne loolu nañ ci taxaw seetlu. Kon bu ko defee loolu rek mooy li nga xam ne wax dëgg bëggoon nañ ko ca wax ci ndigal li nga xam ne sëriñ bi joxe na ko, ñu bëgg ci lool. Ndax it nag wax dëgg nit ki la nga am muy sa ndono danga ko war a fonk bu baax te sàmm ko, ndax loolu dafa nekk li nga xam ne dafa am solo lool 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 te moo tax bàyyi xel. Te Sëriñ Tuubaa rek la ñu am nag, te dëkk boobu yu Tuubaa mooy suñu lépp tey. Kon nag lépp loo xamante ne nag moo koy defar di ko jëmee kanam, dañuy yitteel te dañuy soxal te moo tax bàyyi xel bu wér. Ndax ba sëriñ bi ñaanal Yàlla suñu borom ne ko waccal oxo yaa rabbi ahabba maskani fii lardina làkka walil maayi sani, nag ma defal yow Yàlla sama borom nga xam ne suma dëkk bi Tuubaa nga xam ne daanaka diggante Màkka Medina rek ñoo koy gën ci ko suuf, mu nekk seen wujj. Waaw, wa xajjatan liman bi dir fi irtada wa xujjatan ala bi maalifin xadaa. Na taxaw taxawaay aj ci képp koo xamante ni am nga yéene aji te am gàllankoor, na taxaw taxawaay aj ci yow, lu mën a nekk la. Da nga am tiyaaba aj gi ci kaw boo fa ñëwee te am yéene aj, da nga am tiyaabay aj, day leer. Tiyaabay aj nag jote wut ak maanaam aji màkk. Masalan loolu li ñu ko mën a misaale mooy bu fekkee ne dañ ne la mënoo wàccee kaamil Alxuraan, waaye ñetti xul laa boo ko jàngee am nga tiyaaba yi ko wàccee kaamil. Waaw, ñetti xul laa boo ko mokkalee boo ko jàngee am nga tiyaaba yi ko wàccee kaamil. Loolu nag tekkiwul ne ñetti xul laa rek mooy Baqara ba Naas, déedéet. Kon maanaam boo déggee loolu da nga dégg li ñuy wax nii, waaw, ndax mbir yi dégg-dégg lay laaj. Kon yooyu yëpp nag bu dee dañu taxaw di bidaayal ak araamal màggal gi nga xam ne mooy màggalu sëriñ bi, sëriñ bi ñaan ci Yàlla sama borom ak li mu ci liggéey Rasulullah ak li mu ko jëlee li mu ci am lépp, nit bëgg a taxaw di ko biddaal nekk na ci biir dëkk ba di fa jàngale loo xamante ni dëppoo wut ak li sëriñ bi bëgg. Loolu lu ñu war a taxaw la, saytu ko, càmbar ko ci lu wér, ndax ba tey loolu ci liggéeyal sëriñ bi la moom. Te waxaabi yoone yi nga xam ne tey ñoom la ñuy yëkkati ak di leen ndamoo, ñoom mos nañoo ñëw ci Sëriñ Tuubaa Njaareem, ndax jamono yi nga xamante ni waxaabi yoone am nañ jafe-jafe ak waa Arabie Saoudi ci sëti yonente muy surafaa yi. Surafaa yi ci boppam ñëw nañ Njaareem siyaare ci Sëriñ Tuubaa, di sàkku ci Sëriñ Tuubaa ñaan ngir ñu Yàlla musal leen ca jafe-jafe yi nga xam ne waxaabi yoone ñu leen ko teg. Muhammadul Kurdi moom moo jiite convoi boobu ci jamono sëriñ bi yàgg na, ndax kon dégg nañ mbirum sëriñ bi, xam ne kii ku Yàlla may la, ku am cër ci Rasulullah la. Ñu dégg ay mbiram, dégg jallooreem, dégg ne tubaab bi jàppoon na ko ngir Yàlla ak diine, mu ñibbisi ci jàmm ak salaam ba ñëw di ko siyaare si. Waaw, ba Sëriñ Tuubaa am na fu mu jaar ak ñoom, Sëriñ Musaa Ka nettali na ko. Te tey bata ak waa Màkka joxoon nañ ko seeni mbir, xanaa at ma waa ay ba moomee demoo Tuubaa. Juróom-ñaara àndoon ñëw ne Seex Bàmba noo ngi nii fajal ay wa mbaa diñ dellu ngir tey bay Tuubaa. Moo taalif ilal muxtaar yi man jaada bil hudaa ne leen yóbbu leen insaha dootul am Tuubaa. Keroog leen muuroo buur Yàlla foofu xolle tàmp leen sëriñ bay defar waa Màkka ak Tayba ak Tuubaa.
Waaw, kon loolu mooy li wér. Kon bu ko defee dañ ciy jàng ci loolu, xam ne rek Serigne Touba lépp. Waaw, Serigne Touba jëm boppam moom mooy jëmm ji nga xamante ni suñu borom da ko faral ànd ak moom, mu jaayante ak moom. Kon fa mu jublu foofu rek lañ mën a jublu. Ibadat rabbihi jamii harakaat wa sakanaati wa kulli barakaat. Yi nga moom yëpp moom Serigne Touba jaamu Yàlla la ak dalam it jaamu Yàlla la. Ku mel noonu nag lañ soxla ne ko dana topp ko jaayante ak moom, jaayante gu wér. Waaw, kon nag loolu dëkkam bi di Touba jar naa saytu, jar naa sàmm, te lépp loo xamante ni lu koy xajamal la ak lu koy yàq ak lu koy saboote, nañ taxaw xare ko suñu tànk tubéy, ndax liggéey suñu Tuubaa gënu ko màgg moom. Loolu moom li ñu war a taxaw la moom, amul ay négociation, ndax it koo xam ne am ak Serigne Touba alaaxa ci lislaam waree su la yaatal. Nañu xool ñi nga xamante ni ñoo ko Serigne Touba ñoom alaaxa rek, ndax diine ji yaatu na, ñoo bokk diine ji, kenn ku ci ne. Waaye nag ka nga xamante ni amu leen alaaxa moom amu leen alaaxa. Waaw, kon ñi ànd ak Serigne Touba, bokk Serigne Touba, am ak Serigne Touba relation ak alaaxa, ñuy recevoir leen ànd ak ñoom, loolu mooy dëgg. Waaw, kon Yàlla ñu sàmmal boole dimbali taxawuñu te sàmmuñu, te li sëñ bi bëgg Yàlla na ko am ci barke Borom Tuubaa. Ñun ñëpp nag Yàlla nañu am mucc ak njëriñ faw ak ngërëm ak pal gu juddañ mukk daal. Xab li maraami yaa waxaabu duuna xunan wal tak fi nii ba rasulullahi kulla bala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.